Sa biir bàmmeel loolu fay jariñ lu muy ak njub du am. Mu bind wax ni: tallahi laysa yanfaxu saxsan gada inda xulumi ramsihi gayru huda. Kon mu mel ne njub, sëriñ bi jàngale na ko lu bare ci ay xasaidam yi. Am na ci téere bu mu tuddee Tazawwatu Sixaar, la mu ci dénk ndaw ñi da wax ni: yaa ayyuha sibyaanu laa tastailu anil huda wa bil ulumi istailu. Dana yéen ndaw ñi, bu leen soxlawoo dara lu muy njub. Nga xam ne kon njub mooy lépp, ndax boo jàng Alxuraan, suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ni: alif lam mim zalika alkitaabu laa rayba fihi hudan. Hudan googu mooy ak njub. Nga xam ne Alxuraan lépp lu mu bare bare, benn baat moo tënk lépp, mooy baatu alhudan, njub. Dañoo wax ne njub lu mu may doomu aadama, leneen mënu ko ko may. Waaye ñu bàyyi xel ni it doomu aadama ci boppam, lu mu mën a am ci kaw suuf, lu muy am njub, loolu dina ko jural ak toroxtaange, waaye dina ko jural ak pertaange. Ñaareel tomb gi nag mooy ñu bàyyi xel ni doomu aadama am na xuquuqaat, mooy ay àq yoo xam ne daa dox ci diggante moom ak doomu aadama. Suñu Borom subhanahu wa taala dafa wax ni: innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Waaye ñu bàyyi xel ni Borom bi dafa wax ne yéen ñu gëm, ay mbokk ngeen, ixwa, ni ngeen rafetalante seeni biir. Teg ci ni: wattaqillah laallakum turhamun. Ni ngeen ragal Borom bi subhanahu wa taala, kon di ngeen am ak yërmande Yàlla. Nga xam ne li suñu Borom subhanahu wa taala wax ne doomu aadama yëpp ay mbokk lañ, kon nit ki war na am ak wëttandu ko ci diggante moom ak doomu aadama, mooy mu bañ koo tooñ, mu bañ koo xas, waaye mu bañ a yàq ak deram, waaye mu bañ a jël ak ñaawteef du ko jëmale ci moom. Suñu Borom subhanahu wa taala waxoon na ci xadiisu qudsi ni: inna Allaha xarama zulma ala nafsi wa jaal baynakum muharraman fala tadaalamu. Nee na Borom bi subhanahu wa taala xaraamal na tooñ ci boppam, Yàlla du tooñ, waaye mu def ko suñu diggante mooy leenu xaraam. Mu wax na fala tadaalamu, kon bu leen di tooñante. Sëriñ Tuubaa nag dafa misaal lu bare ci wàll googu ci téere bu ñu wax Jawharu Nafis, ci diggante tooñaange ak àq woo xam ne danga ko yoral sa moroomu doomu aadama. Moo tax nit ki war naa wëttundu ko ak tooñaange muy jëm ci diggante mag doomu aadama, doonte sax koo xam ne bokkoo leen diine, doonte koo xam ne sax bokk leen pas-pas, na nga wëttu nag ak tooñaange. Te léegi nag da ngay gis koo xam ne day tooñ nit, di yàq ak deram, di xàlli ak suturaam. La nga ko xamoon ci xamaloon ci ay ayib yëpp, nga maase di ko ko sullil. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni: laa yuminu ahadukum xatta yuhibbu li axi maa yuhibbu li nafsi. Nee na kenn nit yéen ak ngëmam du mat te lim yéene boppam moom la yéene mbokk jullitam. Waaye léegi dangay gis nit di xas nit, rawat na internet yi nga xam ne dafa bari lool jamono ji léegi. Nga xam ne nit mën naa toog dëkkuwaayam di yàq deru jàmbur wala di xàlli sutura nit, te loolu lépp nag ay tooñaangale. Te Sëriñ Tuubaa waxoon na ni koo tooñ nanga ko sàkku jéggulu tey lu njëkk ëllëg di ñëw. Te nañ bàyyi xel ni ëllëg de amut beneen, amut lenn loo mën a fay nit ki lu muy sa jëf ji rafet. Moo xam nga fayee sa jëf ju rafet Ba mu jeex, ñu faf jëfu ñaaw téefu kooka yen la ko, nga deset sa toroxtaange nag. Moo tax wër di xaste wala wër di fab alalu jàmbur lu ñu tuddee sàcc, wala wër di faat bakken, wala wër di yàq ak xeetu yàq gu mën a doon, nañ bàyyi xel ni loolu nit ki mën naa bañ a am jafe-jafe sax, li ñu tuddee jafe-jafe ci kaw suuf, waaye ak mujjam du neex mukk, ndax borom bi subhaanahu wa taala moom kenn mënu ko raw. Bokk na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni laa yaxillu muslimin an yahjur axaahu fawqa salaasa. Nee na daganul benn jullit muy tong wala muy mere mbokki jullitam lu toll ni 3 fan. Kon jullit mooy mbokkam. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne bokk na ci àq jullit ak morom ma, nee na boo ko rombee na nga ko nuyu. Ba ko ñaareel mooy bu la woowee ci jàmm na nga ko wuyu, bu feebaree itam na nga ko wuyu. Lislaam li tax muy jàngale lii, maanaam diine la woo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy diine dimbalante, waaye muy diine joo xam ne dafa wuute ak mboolem diine yi fi mës a jaar yépp. Bokk na ci nit ki bu faatoo na nga ànd na nga ko gunge, jébbal ko boroomam te ñaanal ko. Nga xam ne bokk na ci àq jullit mooy saa bu tësale na nga ko ndokkeel, bu waxee alhamdulillahi rabbil alamin nga ndokkeel ko. Ba ko toppaan mooy jullit war naa wëttandiku luñ tuddee iñaan. Iñaan nag mooy lu yaatu lool ci jamono. Da ngay gis nit sax yor lu bare, mbaa Yàlla fal ko, mbaa mu yor taraanga, nga di ko iñaanee ba jaral la sax, ba jaral la lu mu am noona. Suñu borom subhaanahu wa taala waxoon na ne an yaxsuduuna naas ala ma aataahum allah min fadli. Borom bi dafa waxoon ni ndax da ngay iñaane nit ñi ci ngëneel gi mu leen jox. Inna al fadla bi yadillah yuti man yasa. Ngëneel de ci loxo suñu borom la ne, te Yàlla moo koy jox ku mu ko neex. Moo tax nangu dogal bokk na ci la Yàlla defal doomu aadama, nga nangul ko, bañ ko iñaanee ak jullit di iñaanee mbokk jullitam. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni alxasuudu laa yasulu, ka iñaan du nekk sang mukk, waxtu wu ne baadoole lay doon, ndax suñ borom ki mu iñaan ne Yàlla da koy gën a yëkkati, da gën a suufeel ka iñaane kooka. Moo tax bokk na ne nangu dogal mooy nangu cëri doomu aadama ci mbokki doomu aadama. Bokk na ci àq jullit ci morom ma, mu bañ a mere kenn. Wala tabaaxadu wala tadaabaru wa kunu ibadallah ixwaana. Bu leen di dëddwant, waaye bu leen di merewant. Lam ci teg dañ ne na ngeen nekk jaamu Yàlla di mbokk nag. Kon loolu itam mooy bokk na ci àq jullit ci morom ma, waaye bokk na ci it yi nga xam ne jullit war na ko wattandiku bu baax ci digganteem ak mbokk jullitam. Bokk na ci jullit ak mbokkam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni axul muslim laa yaslimuhu wala yaxqiruhu wala yaxziluhu. Nee na jullitay mbokkam, waaye bu mu ko tooñ, bu mu ko xas, waaye it nañu ànd di jaamu Yàlla te ragal borom bi subhanahu wa taala. Mu am ci beneen riwaay woo xam ne Muslim lañ ko jële, mu wax ni ala al muslim xaramu dammuhu wa arduhu wa maalahu. Xadis mi nag mooy lu mat a bàyyi xel. Xaraam na ci ab jullit muy tuur deretu mbokki jullitam. Te ñu gis jamono ji réew mi faat bi bari lool, te yéen suñu borom subhaanahu wa taala waxoon na ni ku rey ak bakken Doon ko war a rey, waaye képp ku faat bakkan te tey ko, kooku jahannam mooy fayam. Te dafa xaraam ci ab jullit muy tuur mbokk deretu mbokk jullitam, waaye xaraam na ci ab jullit muy fab alalu mbokk jullitam, mooy luñ tuddee sàcc. Te it mu doon lu bari lool jamono ji, nit ñi sàcc yi dafa bari lool, rawatina ni fekk nit teg alalam nga fab ko yóbbu, wala nga jug guddi fekk këram ngir fab alalam wala ngir faat ko. Bokk na ci lu xaraam ci ab jullit ci mbokk jullitam mooy deram. Kon doomu aadama war naa wëtt na ko der doomu aadama ngir mu bañ a yàq ak deram, wala mu bañ koo jëw, wala mu bañ koo it xas. Te suñu borom subhaanahu wa taala fonk gi mu fonk doomu aadama tax na mu wax ne wala qad karramna bani aadam wa xamalnaahu fil barri wal bahr. Mu am ci beneen xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man kaana fi xaajati axi muslim, képp koo xam ne man ngaa taxaw sa aaju ak julit nanga ko taxawoo. Masalan boo gisee jullit woo xam ne suñu borom subhaanahu wa taala def na nga tane ko, boo ko mën a dimbale ci sa am-am na nga ko dimbale, wala nga dimbale ko ci sa kàttan nga dimbale ko, wala nga dimbale ko ci la la Yàlla dimbale. Koo tane daal ci gàttal na nga nekk ci ay aajom ci boo ko dimbale. Bokk na ci doomu aadama war a suturaal mbokki julitam, wa man satara musliman satara allahu lahu yawma alqiyama. Sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ku suturaal ak jullit sunu borom ëllëg dina la suturaal. Waaye bokk na ci sallallahu alayhi wa sallam wax na ni man lam yarhamu naas laa yarhamu allahu taala, ku dul yërëm doomu aadama suñu borom du la yërëm. Kon yërmande lu am solo la ci diggante doomu aadama yi. Looloo taxoon Sëriñ Saalixu Mbàkke radiyallahu anhu yërmandeem demoon na ba ku daan néewal ak gone sax nga gis ak kanamam soppi ko ngir yërmande gi nga xam ne sunu borom subhaanahu wa taala def na ko ci moom. Waaye it doomu aadama yi suñu borom subhaanahu wa taala nee na ku leen yërëm rek ma yërëm la. Bokk na ci xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne laa yuminu ahadukum xataa yuhibbu li axi maa yuhibbu li nafsi. Kon sa mbokk jullit wu ne li mu yéene mbokkam, li mu yéene boppam nag yéene mbokk jullitam. Waaye yéene sa bopp jàmm, yéene woon nit ñi jàmm, wala yéene sa bopp yokkute wala teraanga wala ak mucc ba noppi yéene ko doomu aadama la wër na sa jullit des na. Kon nit ku ne li mu yéene boppam na ko yéene mbokki jullitam, waaye kenn ku ne li mu bañal boppam it na ko bañal mbokki jullitam. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ni yow nit ku yow doomu aadama na nga bëggee nit ñi ànd ak yow ci loola, del ànd ak doomu aadama yi ci noonu. Ndax kenn ku ne ci ñun wala ku mu mën a doon bëggut kenn di ànd ak moom di ko xatal wala di ko tooñ wala di ko yàqal alalam. Comme kenn bëggut nit di doxal ak yow nu mel noonu, fexeel bi ba wëttandiku ba bañ koo lor, bañ koo def benn jàmm. Bokk na ci ba tey jullit ni mu war a wëttandikoo ak mbokk jullitam. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ni man salima muslimuna min lisaanihi wa yaddi. Jullit dëgg daal mooy koo xam ne jullit yi mucc nañ ci sa loxo, mucc itam ci sa làmmiñ. Mucc sa làmmiñ mooy fexeel ba sa yow sa làmmiñ bul ci génnee lu ñaaw di ko teg benn deru doomu aadama. Fexeel ba sa làmmiñ it bu ci génnee dara ngir yàq ak diggante. Waaye fexeel ba sa làmmiñ it bu ci génnee dara loo xam ne dana waral noonoo wala war a féewale Wala loo xam ne day waral réew mi ak jafe-jafe ci sababu wax. Moo tax dañoo wax ne benn wax dina defar ak réew, waaye benn wax it dina yàq ak réew. Moo tax ñuy wut na ko ñu bari ni képp koo xam ne bu waxee mu defar lu bare war naa wax, waaye koo xam ne bu waxee lu bari yàqu, kooku kenn waru ko wax loo. Waaye bokk na ci doomu aadama li mu war a wëttandiku ci diggante moom ak doomu aadamam, mu fexe ba loxoom it bu mu ci lor kenn, moo xam nga fab alalu jàmbur, wala moo xam nga tuur deretu jàmbur, wala nga lor nit ci sa loxo. Jullit dëgg daal mooy koo xam ne jullit ni mucc nañ ci sa làmmiñ, mucc it ci sa loxo. Bokk na ci it jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne bu gisee ak laabire ci mbokk jullitam da ko war a laabire, moo xam ci wàllu diine la, moo xam ci wàllu mbokk la, moo xam ci wàllu diggante jaam ak jaam. Kon loolu lépp li ñu ci jàngale rek mooy doomu aadama war naa wëttandiku bu baax a baax diggante mag jaam yi, waaye ñu xam ne jullit wu ne jullitam ak mooy mbokkam, mu bañ ko lor ci la dara, waaye mu bañ ko yàqal ci dara ci loo xam ne dina ko mën a lor ci diggante jaam ak jaam. Jàngale rek mooy nit war naa wëttandiku bu baax ba mboolem loo xam ne day waral ak loraange bu jëm ci yow di jëm ci ak doomu aadama, nanga ko wëttandiku. Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul misaal na ni maanaam képp koo xam ne lor nga nit ci sa alal, ci alalam, nanga ko wëttandiku, na nga fexe ba sàkku ak jéggalu tey lu njëkk ëllëg di ñëw. Waaye képp koo xam ne lor nga nit ci deram, na nga ko sàkku jéggulu lu njëkk ëllëg di ñëw. Nga xam ne kon doomu aadama nag nu mu mën a def ni mu lor ci doomu aadama wala mu yàqal ci doomu aadama, na bàyyi xel ne ëllëg suñu borom tax subhaanahu wa taala dana leen gaaral bañ ñëw ñu àtti leen. Ndax suñu borom bokk na ci ay turam al adlu, mu jàng mu wax ci alxuraan ni inna allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Suñu borom ku màndu la, waaye kuy digle ak màndu la ak rafetal. Ba ca toppaat mooy ñu bàyyi xel ni ëllëg Sëriñ Tuubaa wax na ni suñu borom ak mànduteem dana teg ñaari bayima àtti leen ngir ak mànduteem. Ndax misaal na ko ci téere boobu mu tuddee Tazawwadu Sixaar, mu wax ne ni xar woo xam ne mbëkk ne meneen xar wa, ëllëg suñu borom dina leen taaj mu àtti leen. Jël xar mi nga xam ne amutoon bëjjën, mu jox ko xar wi amoon bëjjën te mbëkkee woon, xar moom mbëkkaat ko, suñu borom ëf leen ñu doon ak ngelaw. Lan moo tax? Mooy doomu aadama warta lor benn doomu aadama, moo xam ca kàddu la wala ci doole la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne képp koo xam ne gis nga loo xam ne mën nga ko dindi, na nga ko dindi. Boo ko manut te nga mën ko wax, na nga wax. Boo ko manut it nga naqarlu ko sa xol. Kon mu mel ni ponk bi ñu indi woon tey mooy julit war naa wëttu ko ak tooñaange, moo xam ci wax la, moo xam it ci jëf la. Waaye mu xam ne ak tooñaange fu muy jural borom ëllëg pertaange rek. Ñu war a wattu ko ba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Di ñaanal sunu sang, suñu sëriñ Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko ak wér, ba lépp lu mu naal yéene ko ci diine l'islam, suñu borom defal ko la kawe njort. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.